Ñi ngi lay fay, ñu ngi lay jaajëfal, di am kontaan ak mbégte si jàkkaarloo ak yow, di la nuyu tamit nag, di nuyu sa équipe technique bi nga àndal yëpp, di nuyu waa Ndar Fall TV, di nuyu nag ko ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ, di suñu sang, sëriñ Cheikh Bintou Fall. Ñu ngi koy nuyu, di koy ziyaare nag, di koy jox wàcc waaye bu wér nag. Waaw, di la wax ni waaw, ñu ngi koy préparé bu wér a wér, muy li nga xamante ni moo di Poroxaan, ndax ku ne xam ne ni Poroxaan moom su jógee rek, li nga xamante ni xol yi dafay daal di yëngu, dafay daal di jóg fàq wuti foofee nga xamante ni moo di Poroxaan, rawatina nag ñun ñi nga xamante ni suñu mbokku murid yi ak suñu mbokk li nga xamante ni moo di jigéen ñi ñuy tuddee soxna Jaaratullaahi. Ndax ku ne xam ne ni soxna Jaara moom jigéen la woon, waaye jigéen joo xamante ne jigéen ju man góor la woon, ndax dafa def li nga xamante ni moo di bay waaram. Moo tax Yàlla fay ko li nga xamante ni moo di bis bu rëy boobee di Poroxaan, ñu koy màggal 5 mars. Waaw, da suñ fa jógee, waaw, ñi ngi jëm fi nga xamante ni nag moo di soxna Seynabou Ndiaye, bisam bi nga xamante ni mi ngi nekk le 21 mars. Waaw, ku ne xam ne ni soxna Seynabou Ndiaye nag mooy waajuru ki nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahima Fall, lamp mi nga xamante ni mooy lamp yoon wi. Saa suñu waxee rek dinañ ci dellu tamit ñaaxaat suñu mbokku jigéen ñi, ndax man saa su nekk li may wax toujours dafay nekk ci côté jigéen ñi. Naam, ñoom ay jàmbaar lañ sax nag, wax dëgg Yàlla ay soxna Jaara lañu, waaye ñu gën a yokk rek li nga xamante ni moo di demin bi, di gën a yokk li nga xamante ni moo di niñ fay demee. Ndax ku ne xam na ni bu nee Poroxaan du rek da ngay sañ sa dem, du rek da ngay def li nga xamante ni mooy toog croiser les bras, déedéet, da ngay jàpp ci li nga xamante ni moo di liggéey ba, ndax loolu moo la fay jëriñ. Ndax soxna Jaara ku ne xam na ni foofee di Poroxaan dafa witti woon li nga xamante ni mooy aw ñaqam, ndax kenn ku ne xam na ni daan na fa dooleem, liggéey na fa liggéey bu rëy boo xamante ni liggéeyul rek li nga xamante ni mooy cadre murit, dafa liggéeyal bépp jullit bu nekk si àdduna, bépp jigéen bu nekk si àdduna. Moo tax bu ñu fay dem saa su nekk rek war nañuy bàyyi suñu xel ci moom, nañ fa nekk woon, ñu jéem a rafetal. Naam, soxna Jaara ku ne xam na ni nag moom royukaay la sax, dëgg-dëgg nag royukaay la bu mag a mag, waaye def lam defoon wala am lam amoon dañ ne ni yombul sax, waaye ñu góorgóorlu nag jéem ko nag, wax dëgg Yàlla, ndax dañ ni bay ci say oom, boo góorgóorlu ak suñu borom dimbali la. Moo tax sëñ Fall ñu ngi lay jaajëfal, di am kontaan ak mbégte nag ci jàkkaarloo ak yow. Duñ ko tàyyi di ko wax nag, di nuyu mënoo ni Serigne Touba ci newoo Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo tax rek ku ne xam ne ni Baye Fall moom dafay jëfe li nga xamante ni moo di ndigal, di moytu li nga xamante ni moo di tere, di li def li nga xamante ni lu mu am jox sëñ bi, li ci des moom bu desee baax la, bu desul tamit baax la. Moo tax suñu mbokk Baye Fall yooyu tamit ñu ngi leen di jaajëfal nag, di leen wax ni waaw góor nag, waaw góor tamit nag. Moo tax bu ñu jógee fu fecc Poroxaan nag, ñi ngi jëm fi nga xamante ni nag moo di jànnatu, fas yéene fa amal bis bu rëy nag. Ah, kan mooy jiite bis boobu nag? Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Modou Ablaye Fall. Ci boo ne Serigne Modou Ablaye Fall, xel yëpp dafay daal dem ci ki nga xamante ni moo di Serigne Ablaye Fall Ndar. Serigne Ablaye Fall Ndar mu xel yëpp daal dem ci ki nga xamante ni moo di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, ki ñuy waajalal bis boobu di soxna Seynabou Ndiaye, di waajuru Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla ni ñu ko ñaanee ci Poroxaan ji tamit nag, Yàlla yóbbu ñu fa ci jàmm, delloo suñu ci jàmm. Ñi bëgg a dem ku nekk, Yàlla na la Yàlla may loo demee, nga dem si jàmm, ñëw si jàmm. Ñi nga xam ne am nañ yéene bi tamit nag ci mënuñu ko, Yàlla suñu borom man loo leen ko bu déwénee ak saa su nekk ñu man di koy defee noonu. Di la jaajëfal nag, di la nuyu tamit nag, di nuyu sa équipe technique bi nga àndal yëpp, muy waa Ndar Fall TV, di leen wax waaw, am nañ kontaante ak mbégte, am nañ kontaante lool nag. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp nag. Ni ma koy waxee toujours nag, du ma ko fàtte tamit nag, di nuyu sama mbokk immigré yi nga xamante ñoo baaxoon nekk fële ci Italie, rawatina Napoli, Caserta, Salerno, Benevento. Di jaajëfal ñëpp nag, di leen wax ni kontaan nañu, di leen wax ñoo ngi leen di jox di daje ci yeneen i waxtaan, ci yeneen i jotaay, ci yeneen i plateau. Buñ fa jógee nag, ñu ngi fàq jëm foofu nga xamante ni mu bisu soxna Seynabou Ndiaye.